Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Mbokk yi, tey laa leen di jox secret bu yéeme yéeme ci suufu xorondom. Suufu xorondom muy le sable des fourmis. Xorondom yooyu di gas, suuf yooyu ñuy gas di ko wàqi. Secret bu yéeme yéeme ngi ci wàllu ubbeeku, ci wàllu ubbi bunti xéewal yi. Képp koo xam ne da nga bëgg foo mën di nekk ay xéewal rekk ngay am. Boo nekkee sa kër di ami xéewal, boo voyagé muy nga tukki di ami xéewal, booy jaay njaay mi itam ay xéewal rekk nga ciy am. Loo mën a dugg rekk xéewal nga ciy am. Yàlla ubbil la bunti chance yi ci bépp anam. Mbokk yi, suufu xorondom am na secret bu ama am doole bu ci nekk ci wàllu googu. Yow mi ko bëgg a xam, déglu ma bu baax a baax. Nii ngay def: dangay fexe ba laab, dangay fexe ba laab. Nga dem ci suufu xorondom yi, kër xorondom yi. Boo fay dem nag, da ngay yóbbaale suukar, da ngay yóbbaale suukar. Boo demee ba ci kër xorondom yi, suuf soosu ñuy gas di ko wàqi, nga wax bismillah, daal di cay tibb. Boo ca tibbee nag, fa nga tibbe woon suuf si, danga fay teg tibbub suukar, tibbub suukar nga fay teg. Waaw, boo ko fa tegee, nga jël suuf soosu daa di koy ëmb ci këyitu tabax bu weex, muy feuille blanche, ci ngay ëmb suuf si. Boo ko ëmbee, nga daal di koy jegeel sa gémmiñ, daal di ciy jàng lii may bëgg a wax. Da ngay jàng solaatul faatixi ba mu jeex. Allahumma salli ala sayidina Muhammadin alfatixi lima ugliqa walxaatimi lima sabaqa nasiri alxaq bilxaq walhaadi ila siratika almustaqimi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Solaatul faatixi ba mu jeex moom ngay jàng 21 yoon, muy 21 fois. Nga daal di ciy teg aaya bi, te mooy: qaala rabbi igfir lii wa hab lii mulkan laa yanbagi li axadin min bacdi innaka antal wahhaab. Ma waxaat ko: qaala rabbi igfir lii wa hab lii mulkan laa yanbagi li axadin min bacdi innaka antal wahhaab. Aaya bi mi ngi ci suuratu Sood. Suuratu Sood mooy fanweereelu saar ak juróom ñett, muy 28e suuraat, aaya 35 wala verset 35. Aaya bi ñaata yoon nga koy jàng? 99, 99 fois, téeméer bu manqué benn. Boo jàngee aaya bi lim boobu ba mat, nga tëjawaat solaatul faatixi. Solaatul faatixi waxoon naa ko, moom ngay tëjawaat même lim bi, muy 21 yoon, muy 21, 21 fois. Waaw, kon daal secret bi, ñaan gi, solaatul faatixi mooy nekk ci commencement bi, mooy nekk ci fin bi, aay bi nekk ci digg bi. Waaw kay, boo ko jàngee comme lii ma wax ba mu mat ak lim yi, nga daal di koy ëf. Ëf mooy nga soufflé ko wala nga tifli ko ci suuf soosu nga ëmboon ci feuille blanche bi, muy suufu xorodom yi. Boo jàngee ñaan gi ba mat, danga koy ëf ci suuf si. Jeex na tàkk, am nga secret bi. Suuf soosu fexeel ba di ko def sa saak, foo nekkati muy ànd ak yow, foo nekkati rek di ànd ak moom, ci sa kër ak booy dox ci mbedd meeg, booy tukkeeg, booy liggéeyi. Li feeg mi ngi ànd ak yow, foo mën a dem ay xéewal ngay am. Waaw, koo bokkal di jaay sax doo doon moroomam, yaa koy gën a ëppi client, yaa koy gën a doxlem njaay. Waaw, man maa la wax loolu. Foo dem dañ lay bëgg, sawar ci yow, yomba jëflanteeg yow, ngay ami xéewal rek ci sa kër ak ci mbedd meeg fa ngay liggéeyeeg foo doon gan ak foo mën a dem, dootum rànke moom, incha allahu rabbi. Kon mbokk yi, ñu bàyyi ko xel.
Ma di leen tàggoo fii, di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu In, di bàyyi xel waxtaan di commenter, di aimé, ndax fii la njariñ di gën yaatoo. Jaa ngeen jëf, wasalaam.